Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.
Bismillahi rahmaani rahim. Sadaqa allahu alazim wa ballaga rasuluhu nabiyu almustafa alkarim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min alshahidin. Allahumma arhamna bilquran alkarim wanfa'na bil ayati wa dhikri alhakim waj'alhu lana hujjatan yawma ddin. Allahumma anfa'na bima sarrafta fihi min alayat wa dhakkirna bima darabta fihi min almasulat wa kaffir bitilawatihi anna sayyi'at innaka mujibu da'awat. Allahumma taqabbal minna khatma alquran wa tajawaz anna ma kana fi tilawatihi min sahwin aw tahrifin aw taqdimin aw ta'khirin aw ziyadatin aw nuqsan aw tawilin ala khayri ma anzaltahu aw ta'jilin inda tilawatihi aw kasrin aw shaykh lisan aw wuqufin bi khayri waqf aw idghamin bi khayri mudgham aw izharin bi khayri faktubhu minna ala tamami wal kamali wal muhaddab min kulli alhan warzuqna fadla man qara'ahu muaddiyan haqqahu ma'a al a'da'i wal qalbi wal lisan wa hab lana bihi al khayra wa sa'adata wal bisharata wal aman wala taxtim lana bilsharri waddalalati waltughyan wa nabbihna qabla almanaya min nawmi alxaflati walkasalan wa aminna min azabi alqabri wa min suali munkarin wa nakir wa min akli ddidan wa bayyid wujuhana yawma alba'th wa a'tiq riqabana min anniran wa yammin kitabana wa yassir hisabana wa thaqil mizanana bilhasanat warzuqna wa thabbit aqdamana ala sirat wa askinna wasata aljinaan warzuqna jiwaara sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wa salaam wa akrimna biliqaa'ika ya dayyaan. Allahumma ij'al alqur'ana al-azim rabi'a qulubina wa jalaa'a ahzaanina wa dhahaaba ghumumina wa qaa'idana wa saa'iqana ila jannati an-na'iim. Allahumma ij'alhu anisana fi al-wahsha wa musaahibana fi al-wahda wa musbaahana fi adh-dhulma wa dalilana fi al-hayra wa munqidana fi al-fitna واعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بالسعادة آجالنا وحقق بالزيادة آمالنا وقرن بالعافية غدونا وآصالنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا واسبب سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك سادنا والثقة بك ذخرنا واعتقادنا وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وإلى روح خديم المصطفى عليه رضوان الله ولأرواح جميع المسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله الصمد لم يلد ولم يولد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله الصمد لم يلد ولم يولد. السلام عليكم. أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد. السلام عليكم. أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Barke Borom Tuubaa. Bokki jullit yi fi teew yëpp, bokki taalibe yi, gannaaw bu nu Sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Borom Tuubaa, di gën a yeesal sunu taalibe ci moom, di ko yeesal, di ko seereel ki ko fi nekkal mu Cheikh Ahmadul Muntaqa. Cheikh Ahmadul Muntaqa, ñoo ngi lay nuyu, di la jottali nuyu bokk yu baax yi nga xam ne ñoom nga boole loon ñu seq liggéey bi, te ñoom ñëpp kenn ku nekk daf ci la war, da ko tàmbalee ci ñi ma àndal liggéey bi alxuraan ji, muy sëñ Basiiru Mbàkke bu Cheikh Ahmadou Fadal ak sëñ Basiiru, sëñ Abibu ak sëñ Xaadi Jaxate ñi ñu àndal ñëpp, ak waa Muxaddamatul Xidma ak mboolem li aji ci jumaa ji, mboolem ñi ñu ko daan lime, ak sëriñ Hamsatu Mbàkke bi nga xam ni moo jiite woon njàngum xasaayit mi, moom sëñ Sohaybu. Noo ngi lay nuyu yow sëriñ bu tedd bi, di la xamal ni na nga ko diglee woon, bëggee woon ko ni bu ci suñ kàttan at àggul itam def nañ ci suñ kem kàttan ba jàpp nañ ni la nga nu digaloon def nañ ci luñ man. Bu dee wàllu alxuraan ji, jumaa ji li fi teew bari na lool, waaye mboolem jumaa yi ci dëkk bi ak daara yi ñu ci baree baree bari, nii dëkk bi bindoo, àdduna si bindoo ni, moo tax ñu baree bari ña nga fa yem fa seen daara ak seeni jumaa, waaye ñu ci baree bari jokkoo nañu ñi yor liggéey bi, xamal leen ni na nga ko diglee ña ngi koy defee foofu ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi lépp. Teewul nag fii li fi war a teew lépp teew na fi. Bu dee wàllu xasaayit itam, sëriñ Hamsatu defe na ko na nga ko digle woon. Mboolem kuréel xasaayit yi digal na leen kenn ku nekk fa nga nekk nga toog fa jàng fa lim yu baree baree bari, def ko ci ndigalul sëriñ bi. Kon sëriñ bi jàpp nañu def nañ ko ni ñu ko digale woon. Noo ngi ñaan ci barke Borom Touba mi ñu nekk fi wetam, la la ci taalibe bi yëpp fasal, njabootu sëñ Touba bi fasal la ko ci, bokk jullit yi fasal la ko ci, yal na la ko Yàlla defal nu fekkee ñun ñëpp. Waaye nu itam, muy bokki taalibe yi, muy njabootu Sëriñ Touba gépp, muy bokki jullit yëpp, la nga nu ci fasal ci sab xol te ñëpp ñu xam ko, yal na ko Yàlla defal ba mu kawee sa njort. Loolu dong lañ ñëwoon, nañ ko ci mottali, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan nga yàgg ñoo digal, ñu yàgg jëfe seen digal tiir bu yàgg yàgg ci barkeb Sëriñ Touba. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.